Ne day wax ci dog bi ku tawat luy àtteem ci bu dee julli, lu aju ci wàllu taxawaay ba ak toogaay ba ak lu mel ni tëdd ndegam mënta toog sax. Mais nag yu mel nii mu kàllaf mu ne war na koo jéem a xam bu baax, ndax kuy dund rek moom li ci ëpp da ngay tawat ak a wér, waaye doo wér rek di wéy, te tawat du tee julli war la. Nit li fekk mi nga ànd ak sagoom rek julli di ko war. Kon nag kenn ku ne ne war naa jàng dog bi ba xam leen ci wax ne julli farata gu ne mën nga ne am na juróom-yaari mbir yoo xam ne soo ko dee julli war a sàmmoonteeg ñoom. Gaa yi dégg fiq nee nañu juróom-yaari mbir yi am na ci yent yoo xam ne dañ leen a war a toftale ci lu war, mooy boo mënee bee def ko bëttale ko door a jàll ca ba ca des, waaye sañoo mën bii ba noppi bàyyi ko def ba ko féete suuf. Am ci yett yoo xam ne nag moom toftale ga dañ koo sopp rek, bu la neexee mën bii ba noppi bàyyi ko def ba ca des te du tee sa julli baax. Moo tax mu ne yent yi daa nekk ci waral, mooy dañ leen toftale toftale gu war. Yett yi nekk ci sopp, mooy yettee moom mën ngaa mën bee ba noppi bàyyi ko def ba ca des te du tee sa julli baax. Yent yi nga xam ne dañu leen a war a toftale ci boo mënee bii def ko soo ko tëlee door a jàll ci ba ca des, mooy boo dee julli te mën a taxaw nga julli taxaw te bañ a wéeru ci dara. Su fekkee ni nag mën ngaa taxaw waaye faaw nga wéeru, nga taxaw kon te wéeru ci dara. Su fekkee nag taxawaay moom mënoo ci dara dara, toog rek a des, ñu seet ba xam bu fekkee mën ngaa toog te doo wéeru ci dara, kon nga julli toog bañ a wéeru ci dara. Su fekkee ne toog te wéeru woo itam mënoo ko, faaw rek nga wéeru, nga door a julli wéeru. Nga xam ne kon yent yi moom nee na faaw dañ leen di toftale, taxaw te bañ a wéeru ak taxaw wéeru muy ñaar, ak toog te bañ a wéeru ak toog wéeru muy ñeent. Nee na yent yi moom nee nañu dañu leen a war a toftale, da ngay tëlee benn door a jàll ba sës ca moom. Niki su fekkee mën laa taxaw te wéeruwoo nga door a jàll nag taxaw wéeru. Su fekkee taxaw wéeru sax mënoo ko, toog rek a des, waaye mën ngaa toog te doo wéeru, nga toog nag bañ a wéeru. Su fekkee ne boo toogee faaw nga wéeru, nga door a toog nag wéeru. Mu ne nee nañu boo mënee bii bàyyi ko def ba ci des rek sa julli yàqu. Mel ne nga mën a julli taxaw te doo wéeru, nga taxaw nag wéeru ci dara, sës ko sa doole, sës goo xam ne bu loolu daanu woon nga ànd ak moom daanu. Teewul nag boroom saraab al axdar yi day wax ne taxaw ànd ak wéeru ak toog te bañ a wéeru moom yaar la yoo xam ne nim gis boroom xam-xam yi di ko wax mooy seenu toftale lu ñu sopp dong la, waaye soo mënoon taxaw wéeru nga bàyyi ko nag toog toogaay boo xam ne doo wéeru it du tax julli ga yàqu. Daal ne saye boo takk daal ne toog bañ a wéeru ak toog wéeru moom faaw da leen a war a toftale. Su ma nee toog bañ a wéeru mu julli toog wéeru moom julli ga du baax. Ba tey itam julli toog ak julli tëdd dañoo war a toftaloo, maanaam balaa sañ a tëdd julli day tële lépp toogaay, waaye su fekkee mën naa toog wéeru mu bàyyi ko tëdd julli, moo xam daa tëddee ndeyjoor mbaa càmmoñ mbaa njaaxaanaay, julli ga du baax, faaw mu war a baamu julli ga. Ba tey taxaw wéeru ak taxaw bañ a wéeru it noonu la mel, faaw su mënee taxaw bañ a wéeru mu taxaw wéeru julli ga yàqu. Fi nga ciy génn rek ci ni mu ko waxee ci saraa bi daal mooy taxawaay boo xam ne faaw day wéeru digganteem ak toogaay boo xam ne moom du wéeru. Foofu la wax ne toftale ga ak sopp dong la, nga xam ne su mënoon taxaw wéeru mu bàyyi ko nag toog te bañ a wéeru it du tee julli ga baax. Nga jàpp loolu. Mu ne nag ku dem ba Julli toog sax mënu ko, toog wéeru sax mënu ko, tëdd rek la mën. Ndegam tëdd rek moo des moom, lañ gën a taamu mooy mu tëdde wetuk ndeyjoor, kanamam jëm xibla. Su tëlee wetu ndeyjoor mu tëdde wetuk càmmooñ, ba tey kanamam jëm xibla. Su fekkee ne dafa tële nag wetuk càmmooñ, mu jaaxaan te ay tànkam jëm xibla, boppam jëm fa ca des. Toftal yett yi moom warut. Su mënoon tëdde wetu ndeyjoor bàyyi ko tëdde wetu càmmooñ, du tax mu wàññi dara, lu ñu sopp rek la bàyyi. Su mënoon tëdde wetu càmmooñ mu bàyyi ko jaaxaan, du tax julli ga yàqu, dafa bàyyi rek lu ñu sopp. Lañu diisal kay mooy mën a julli toog ba noppi bàyyi ko tëdd, kooku moom du baax. Ak mën a tëdd njaaxaanaay ba noppi bàyyi ko defeenu, yooyu yaar moom dañ leen di diisal lool. Waaw, mooy nag bu ñu nee soo mënee taxaw te doo wéeru nga bàyyi ko taxaw wéeru, sa julli yàqu. Wala ñu ne soo mënee julli toog te bañ a wéeru, nga bëggum nooflaay ba tax nga julli toog wéeru, sa julli day yàqu. Ñu ne day fekk la nga wéeru nga wéeru ca bu baax, sës ko sa doole ba nga xamee ne bu loolu daanoon rek nga ànd ak moom daanu. Waaye bu fekkee ne wéeru nga waaye wéeru ba ndànk rek la, bu loolu daanoon du tax nga ànd ak moom daanu, kon def nga lu ñu sib rek waaye du tax julli ga yàqu. Mu ne nag farata la ñuy wax ne moom soo mënee julli taxaw doo sañ a toog, waaye bu dee naafila rek moom moo julli goo xam du farata, bu la neexee mën a taxaw ba noppi bàyyi ko nag toog. Waaye nag tuyaaba ja nga xam ne moom lañ lay fay ci boo taxawoon kat genn wàll ga lañu lay fay ci boo toogee. Ku mën a naafila taxaw mu bëgg lu ko noppal tax nag mu toog, tuyaaba ja war na am ci bu taxawoon genn wàll ga lay am. Koo xam ne nag moom tëlee taxaw moo ko tee taxaw ca naafila ga, dañ koy bindal tuyaaba ju matamat. Nee nañu lépp lu waay daan def ca ba wéradiwut, bu wéradee ba mënatu ko, du tee ñu koy bindal jëmmi tuyaaba yi nam ko daan defee. Donte da ko bàyyi woon sax, waaye Yàlla xam na ne wéradi gi rek moo tax defatu ko, du tee ñu ko bindal tuyaaba ja. Mu ne naafila nangu na nga tàmbalee ko ab toogaay, gannaaw ba nga sawar jóg taxaw. Nangu na itam ngay taxaw di naafila, gannaaw ba nga tàyyeel far toog. Lu ci nekk naafila daal moom taxawaay ba waru ca. Bu ko neexee armal ca ba muy tàmbali naafila ga toog, gannaaw ba mu jóg taxaw. Bu ko neexee mu armal naafila ga taxaw, gannaaw ba mu àgg suuf toog. Bu ko neexee ràkk bee mu taxaw ko, ràkk ba ca des mu toog ko. Moom daal nu mu ko bëggee rek mane na ko na. Lu may nag dafa yéene woon a taxaw naafila ga naka jekk ca ba muy tàmbali, kon moom taxawaay boobee la war a wéyale. Lu may dafa dem ba am ngànt mënta taxawate. Bu njëkk bi nga xam ne dangaa njëlbeenoo woon toog, gannaaw ba nga jóg taxaw moom amul dara luñ cey wax, ndax la nga mujje moo gën la nga njëkke woon. Bu ñaareel bi nag nga xam ne dangaa taxawoon di naafila, gannaaw ba nga wëlbatiku toog, moo aajowoo seet. Bu fekkee ba ngay tàmbali naafila ga dangaa yéene woon a taxaw naafila ga, li fekk tëlewoo ca taxawaay ba, taxawaay boobu rek moo war a wéy, doo sañ a wëlbatiku toog. Rawante nag nga nisaroon ko, maanaam warul sa boroom taxaw naafila googee, kon moom doo sañ a toog. Waaye bu fekkee ne ba ngay tàmbali naafila ga ci taxaw amoo ci woon jenn yéene, dogoo woon ci dara, kon mën ngaa taxaw rek ba mu neex la nga bàyyi taxawaay ba toog. Nga jàpp foofu ne naafila moom ñaar rakka yu ne ñoo bokk benn àtte.
Ñaar rakka yu ne ak ñaar rakka yi ci des jotewuñ dara, ndax naafila day doon ñaar ñaar sëlmal moo tax. Ñaar rakka yi la ñuy wax naa bu la neexee di ca taxaw ba yàgg nga bàyyi ko toog, la neexee itam ngay toog ba yàgg nga bàyyi ko taxaw, ci kaw rek niñ ko leerale.